Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Tarakana ala almahajjati albayda layluha kanahaariha wala yaziigu anha illa haalik. Mbokk yi, kon ginnaaw bi ñu leen nuyoo, sant leen, ndokkeel leen ci weeru tedd wi ñu nekk, ñu fas yéene ñëw ci li ñuy tuddee ahkaamu zakatil fitri, attey asakay muurum koor. Danañu ko wax ba tey sadaqatul fitri, danañ ko wax it zakatul abdaan. Kon ñetti tur yoo xam ne danañ ko wooyee ci mazhab mi. Daañu wax zakatul fitri, daañu wax sadaqatul fitri, daañu wax it zakatul abdaan. Ñu fas yéene nag indi fi ab tënk boo xam ne danañu wattandiku wuute gi ci am ci biir mazhab mi, ngir ñépp rek mën cee jariñu. Asakay muurum koor, sunu borom daf ko yoonal ci ñun ngir mu mën a laabal aji woor ji ci yàqu-yàqu yi nga xam ne am na ci kooram. Xam nga nit ki bi ko suñu boroom sante woor, da ko aaye lépp loo xam ne luy xajamal koor gi la. Dana jafe nag mu woore ko noonu ko suñu boroom digale, nga xam ne la muy dégg ak la muy gis ak la muy wax ci yoo xam ne ay taq-taq lañ, nga xam ne mën nañoo taqal koor gi. Loolu la muurum koor di sellal ba koor gi mel na nga xam ne noonu la sunu boroom subhaanahu wa taala bëgg koor mel ni. Am na xadis boo xam ne Ibnu Abbas radiyallahu anhuma moo ko nettali, wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: zakatul fitri tuxuratun lissaaimi min allaxwi wa rafas. Muurum koor day laabal ki woor ci ay caaxaan ak lépp loo xam ne luy wàññi tuyaabay kooram la. Kon benn ngoo, kon koo xam ne kii taxaw nga ci génne ko lépp lu manqué woon ci sa koor rek, muurum koor da koy mottali, mooy lu ama am solo. Jubluwaay bi nag ci génne gi ñu koy génne mooy ignaul fuqaraa an su'aali nnaasi fi yawmil iid. Dañuy bëgg ñi néew doole bis boobu nga xam ne iid la, muy bisub mbégte, ñoom ñu mën cee am lu leen doy ba duñu wër di laaj nit ñi di sàkku ju ndimbal. Ni mu doone sabab ci ñuy nangu koorug nit ki, noonu it lañ jubloo ba tey nag ki nga xam ne faqiir la, mooy néew doole la, mu am lu ko doy ci bis bi ba du soxla muy génn di sàkku ji ndimbal. Kon ñi nga xam ne ñoom ñooy néew doole yi nag, suñ leen joxee muurum koor, ñoom it yoon dootul rafetlu ci bis boobu nag ñuy génn di sàkku ji ndimbal wala lu xeetoog moom. Wax nañ ni ñu ëpp ci boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne asakay muurum koor dafa war. Ñu wuute nag ci ne ak waram ndax ci alxuraan la sax wala ci hadis la sax ci sunna. Am na ñu ne ak waram sax na ci alxuraan, ndax day dugg ci waxi sunu boroom ji subhaanahu wa taala ji muy wax ci muhkamu tanzil ne wa aqimu salaata wa atu zakata. Am na ñu ne foofu la ñuy dugal muurum koor, kon su boobaa sax na ci alxuraan muy benn. Nettaliwaat nañ jële ci imaam Malik radiallahu anhu, mu wax ne tegtalam mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dakara Farada zakat alfitri min ramadana ala annaasi ala kulli xurrin aw abdin dakarin aw unsa min almuslimina wa axadaha minhum. Yonente bi alayhi salatu wasalaam daf koo farataal, daa farataal muurum koor ci weeru koor, mu farataal ko ci nit ñi, gor ak jaam, góor ak jigéen, te it jël na ko ci ñoom ñëpp nag. Daal di wax ne buñ seetee loolu mooy leeral gi suñ boroom di leeral ci waxam ji nga xam ne ak jëf yonente bi sallallahu alayhi wasallam ji nga xam ne dafa matale. Suñ boroom ne: xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. Umar ibn Abdul Aziz wax na ni wax gi sunu boroom wax subhanahu wa taala ne xad aflaha man tazakka, ak wax gi mu wax ne wa dakara asma rabbihi fa salla, nee na loolu zakatul fitri la. Am na ñu ne nag sunna waajiba la, maanaam sunna su feddali ko feddaliku la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci nit ñi, ñu war a génne saa. Saa nag ab nattukaay la boo xam ne na hadis ba ñëwee: farada zakatul fitri, farada zakatal fitri ala nnaasi min ramadana saan min tamrin aw saan min sha'ir. Nga xam ne ca jamono booba dund boobu moo gënoon a bari xëy na ci ñoom. Saa ab nattukaay la, danañu ci dikk insha allahu rabbi. Kan la muurum koor war? War na képp kuy as gor, ku di ab jullit, te man koo génne ci waxtu yi nga xam ne moom la ware. Moo xam jamono booba yor nga loo ko génnee, wala am nga ku la mën a lebal te yaakaar ngeen da nga am loo ko mën a faye. Dañuy wax nag li nga xam ne moom ngay dunde ci bisu korite bi, su amee lu ca dolleeku rek, lu ëpp loola rek, te man muurum koor génne ko war na la. Mu kàllaf mu nekk it moo koy génneel boppam, ak bépp jullit boo xam ne dundal ko yow la war. Buñ ne yow la war nag, mooy lislaam yow la gàcc ci saw loos ne la kii yaa ko war a dundal ci say jege ñaale, lu mel ne nday ak baay. Su fekkente ne amuñu, yow yaa leen war a dundal, waaye nag loolu sart la ci. Say doom yu góor yaa leen war a dundal ba ñuy mësër, bu ñëwee ba doon ay mukallaf te kenn lottu ci, amul benn feebar bu ko mën a tee liggéey, su boobaa la lay wàcc. Waaye même buñ doonee ay mukallaf te am feebar yu dox seen diggante mën a liggéey, du tax mu wàcc la. Say doom yu jigéen yaa leen ko war a génneel ba ñu am borom kër. Say soxna yaa leen ko war a génneel. Sa soxna sa baay, bu fekkente ne sa baay yorut ni dundal ko ni mu la waree, nga war koo génneel muurum koor, noonu nga war a génneele muurum koor soxnaam. Ab mbindaanam moom, sa soxna sa baay ka koy liggéeyal, wala sa mbindaanum baay ma ne ci kër ga nga xam ne yaa ko war a dundal, wala jaamam ba ne ci kër ga nga xam ne yaa ko war a dundal bi sa baay amut, bi ngay dundal sa baay, kooku it yaa ko war a génneel muurum koor. Koo xam ne nag waxtu wi mu waree daa fekk mënoo ko, biñ demee ba ca bisub iid ba nga doog a am, am na ci boroom xam-xam ñu ne su boobaa du la war, waaye nag sopp nañ ko rek nag. Waaw, kon dafa war bala ngaa julli ji nga génne ko. Soo ko amul ca boobee nag, bañ dem ba ci bisu iid ba nga doog koo am, su boobaa nekkatul lu war ci yow, waaye luñ sopp la. Waxtu wan lay war, am na ñaari wax. Am na ñu ne bu jant bi sowee ci bis bi mujj ci weeru koor, su boobaa la muurum koor di war. Masalan tey bu fekkoonte ne dañoo wax ne weer wi feeñ na tey jii, kon yëgal ne fii mu ne nii rek la doog a war. Waxi ñaareel ji mooy bu jant bi fenkee ci bis bi njëkk ci weeru shawwal. Am ñu ne déedéet, même bu weer wi feeñoon ci guddi gii ñu nekkit, ëllëg bu jant bi fenkee lay doog a nekk lu war. Wuute gi nag li tax mu am solo mooy koo xam ne daa am doom, wala mu takk soxna, wala mu jënd ab jaam, te booba jant bi soowagut ci bis bi nga xam ne moo mujj ci weeru koor, Kon day war ci baay bi, maanaam ki jur doom yi day war ci moom, wala ki takk soxna si day war ci moom, wala ki jënd jaam bi day war ci moom, mu génneel ñooñu muurum koor. Ndax bi muurum koor di war fekk na mu moom leen. Xam nga am nga doom te jant soowagut. Buñ ne nag soowu jant lay war, am nga doom te jant soowagut, kon bu jant bi soowee yaa ko war a génneel muurum koor. Boo fi takkee soxna, bu jant soowee mu daal di nekk lu war, fekk soxna si mi ngi ci sa ron kilifteef, yaa ko war a génneel muurum koor. Soo fi jëndee ab jaam, bu jant soowee fekk jaam bi mi ngi ci sa moomeel, yaa ko war a génneel muurum koor. Loolu mooy bu fekkente ne dañoo wax ne bu jant bi soowee lay war. Bu fekkente ne nag jant bi daa soo ba noppi, te ñu ne jant bu so lay war, jant bi soo ba noppi nga am doom, doom jooju doo ko génneel muurum koor, ndax bi muy war fekk na juddoogut, bi muurum koor di war moom juddoogut. Waaye nag teewul kooku moom am na ñuy wax ne même ki ëmb sax sopp nañ mu génneel ko, waaye war lañu wax, warut. Su dee danga fay jënd ab jaam ginnaaw bi jant bi sowee, warut ci yow nga génneel ko muurum koor, ndax jamono ba muurum koor di war fekk na booba nekkagul ci sa moomeel. Boo fi takkee soxna it noonu. Kon loolu mooy faida bi am ci ixtilaaf ci kañ la muurum koor di war: sowuk jant ci bis bi mujj ci Ramadan, wala fenkuk jant ci bis bi njëkk ci Shawwal, te mooy weeru koor. Waxtu wi ñu koy génne nag mooy mën nañ ko génne 2 fan avant korite. Masalan tey jii mënees na koo génne, même bu fekkente ne suba bisub koor la. Bu fekkente ne suba bisub koor la nag, bu Yàlla dogalee weeru feeñ, mënees na koo génne tey, mëneesoon na koo génne démb. Moo tax mënees na koo génne benn fan wala 2 fan wala 2 fan balaa bisu iid ba. Waaye nag liñ sukkandiku ci mazhab bi mooy daganul nga génne ko lépp 2 fan moom, daganul nga génne ko lépp 2 fan. Sopp nañ nag nga génne ko ginnaaw fajaru bisub iid bi. Dañ lay wax ne la liñ gën a sopp mooy bu jant bu weeru feeñee tey jii, suba di kori, kon fajar buñ jullee ba noppi nga génne ko, moom lañ gën a sopp. Waaye bu fekkee génne woon nga ko tey jii ci guddi wala nga génne woon ko démb it, ba tey du tee dagan na. Nangam dagan na nag bokkut ak nangam lañ ci gën a sopp. Kon loolu yi ñu bañ koo jaawale. Dañ lay wax ne boo ko génnee, alhamdulillah, 2 fan avant korité, loolu dagan na te dana doy. Waaye lañ gën a sopp nag mooy nga génne ko ci bisu korité bi, ci ginnaaw bi fajar fenkee. Wax nañ ne nag dafa xaraam nga di ko yeexe ba mu romb bisub iid bi. Waaye bu fekkente ne yaa ngi koy man tam war la, romb bisub iid bi du tax mu wàcc la. Waaw, day ne rek ci saw loos. Moom nag li waxoon naa ni saa la. Saa nag am nattukaay la boo xam ne jëmm ju nekk moom lañ koy génneel. Nattukaay boobu ñuy wax saa moo tolloog 4 mudd ci muddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mudd nag mooy nga tàllal sa ñaari loxo, ñu bañ a tàlli ñareet, bañ a banku. Kooku bu ko yonente bi alayhi salaatu salaam defee ba muy ñeenti yoon, loolu la ñuy génne murum koor. Saa nag di nattukaay boobu am na Arabie Saoudite, am na ci yeneen réew yi fu mel ne Égypte ak réew yu bari am nañ ko. Sénégal gi am na ñu koy jënd ci barab yooyu di ko indi fii. Waaye nag am na ci ñi ko am koo xam ne moom bi mu ko nattee wax na ni 2 kilo ak genn wàll la ko jox, 2 kilo ak genn wàll. Kon 2 kilo ak genn wàll moom natt la bu nattale la bu digg doomu boo xam ne ku koy génne ci dund bi lu mel ne ceeb wala dugub, boo ko ca génnee def nga lu doy sëkk. Am na nag ñuy wax ne dàqonte wut ak mu doy nga génne ko ci njëgg, nga génne ko ci njëgg. Am na ñu wax loolu ci mazhab mi, man nga ko génne ci njëgg te du tee mu doy. Kon buñ seetee 2 kilo genn wàll yooyu la muy jar, su boobaa nag duñ seet qualité ba gën a seer wala ba gën a yomb, waaye dañuy seet ba gën a digg dóomu. Moo tax am na ñu koy nattale di wax ne boo génneele bopp bu nekk 875, su boobaa mu doy. Am na ñuy wax loolu. Kon loolu nañ jàpp ne lu mat a bàyyi xel la ci murum koor. Ñiñ ko war a jox nag mooy fuqaraa yi ak masakin yi, ñi nga xam ne ay néew doole lañ, nga xam ne ku leen dimbalewut ci muurum koor, maanaam bu ñu leen joxul muurum koor, bu ñu xëyee dañuy wuti luñ dunde ci bis bi, Su ko defee nag, mbégum bis boobu mën nañu ko bañ a yéeg nañ ko war a yéeg dëgg-dëgg. Waaye dañ cee sart ci ki ñu ko jox na doon as gor, na doon ab jullit, waaw, te bu mu doon ko bokk ci Bani Hashim, ñooñu duñ leen jox muurum koor. Muurum koor bu li nga génne lépp mën nga ko jël jox ko benn miskin, loolu dara nekku ci. Mën nga koo séddale it ay miskin bu la soobee, waaye la gën nag mooy kenn ku nekk la nga koy jox na doon lu ko amal njariñ. La nga génne lépp bu nekkoon barigo nga jox ko kenn baax na, boo ko séddalee ñaar it baax na. Kooku sartuñ ci ne kenn nga koy jox wala ñaar nga koy séddale, loo ci def rek baax na. Dañoo sopp nag nga génne ko ginnaaw fajar ni ma ko waxoon, bala ngaa julli ji, waaye dañoo sopp it nga seet ca dund ba ngeen di dundee la ca gën a bari te gën caa rafet nga génne ko ci. La gën nag mooy boo xamee ni muy toll nga yemale ko ci rek nag te bañ koo ëppal. Loolu ba tey lu ñu taamu la. Loolu kon jàpp nañ ni mooy muurum koor mi nga xam ne war na kenn ku nekk ci ñun. Am na nag ñuy wax ne koor gi ci boppam dañu koy aj. Su nit ki génnee muurum koor ci lay doog a àgg ci borom bi subhanahu wa taala fa mu ko bëgg a àggale, ngir koor gi nekk koor goo xam ne koor gu ñu gërëm loola. Kon jàppal ne saa boo ko génnee rek sa koor mat na, waaye bari na yeneen njariñ yum làmboo yoo xam ne Yàlla rek moo xam ne mu toll. Waaye nag saa boo ko génnewu tamit jàppal ne sa koor mën naa manqué loo xam ne ngir mu réparé wu dana xaw a jafe. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci bépp jullit boo xam ne woor nga 30 fan ba mu mat sëkk. Wax dëgg Yàlla, 30 fan ku ko góorgóorlu ba woor ko, dara desu lu dul wori. Li ñu lay dénk ci muurum koor ngir nga jëfe ko dana war a mën a jàppandi lool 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 ngir nga mën a yéwénal sa koor. Kon ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu te dencal ñu sunu jëf fu yàgg fu yàq eggul ci barkeb Cheikhul Xadim radiallahu anhu.